Waly ak Mbay Si Njaay ay doomu bàjjen lañ ak doomu nijaay. Waly ak Mbay Si Njaay ay doomu bàjjen lañ, doomu nijaay. Bu leen neexee ñu dóorante, saagante, xasante, ñoom lañ ko permettre parce que doomu nijaay la ak doomu bàjjen, lu ne xaj lañ ci seen biir te yoonu kenn nekku ci, te kenn yoonu kenn nekku ci nag. Te partagé leen live mu mat 1000. Ma ne Thione Seck ak yaay ñoom Mbay Si Njaay ñoo ca bokkee. Mère bi bu daan ñëw kër ga fala ma daan fekk bu daan seet si Kiné. Kon Waly ak Mbay Si Njaay ay doomu bàjjen lañu ak doomu nijaay. Sëru Thione moo jur ñee. Waa léegi doomu bàjjen ak doomu nijaay, foofu la lépp xaj, foofu la tooñante xaj, foofu la xastante xaj, foofu la xuloo xaj, foofu la xeex xaj, foofu la lépp xaj, ñu àndaat. Mais bu ñaari nit amee problème bu ndaw ngeen jël ko ngandal ko pa, ñoom ñaar dañuy rusaat àndaat. Damay bloqué sa ndey da yow boo fi bindaatee turu kooku yow xalifa xalifa, soo fi bindaatee loolu dama lay bloqué sa ndey. Duma la yow sax lay bloqué, sa ndey lay bloqué. Voilà, ça c'est one. Deuxièmement, Waly Seck boo ko nee koo bëgg, koo gën a bëgg Sénégal, day dem indi Mbay Si Njaay tegal la ko. Mbay Si Njaay boo ko nee koo bëgg, day dem wëri Waly Seck indi ko tegal la ko. Comprendre nga? Boo waxee Waly koo gën a bëgg Sénégal, day dem indi la. Boo waxee Waly koo bëgg Sénégal, day dem indi la Mbay Si. Ku mënta manqué ci sa vie, day dem indi Mbay Si. Ku mën a indistable ci sa orchestre, day dem indi Mbay Si. Yàlla moo ko dogal ba pare ñu bokk deret. Boobu mooy one two. Mbay Si Njaay boo ko ne kuy koo bëgg, mu indi la Waly Seck. Seede Yàlla. Mbay Si Njaay ku la gënal, ku la jaral xuloo, xeex, jooy, day dem indi la Ibrahima Seck, Waly Seck. Ñuy ay doom bàjjen, doomu nijaay. Mbay Si jooy fi ba tàyyi pour Waly. Xëy na Waly jooy na fi ba tàyyi ak Mbay Si ndax Mbay Si te yëgoo leen ko. Mbay Si Njaay ba muy xew mooy baara mbay mburoog bër doxal. Ma dëkk Pikine, rakkam nekk banque CBAO, mu nekk sama banquier, mu nekk sama conseillère, parce que xam nga di nekk intellectuel, kooku daf maa réer sax léegi, muy gérer sama compte. Te loolu ma lay wax yàgg na de. Boobu ku ne bëgg nga xam Mbay Si Njaay. Yàlla dogal Waly am, excusez-moi, Waly am orchestre, Mbay Si ne ci biir. Ñu def benn diwoo, affaire ba def bomb. Ñu jóge ca ba léegi ñuy ànd di dund lu leen neex ak li leen nekkali. Waaw, sénégalais nag bu benn affaire amee, ku ne danga ciy wax sa grain de sel. Léegi ñii ay doomu nijaay lañ, doomu bàjjen, war nañoo mën a ànd. Fii la fi amoon benn accrochage lu ndaw, su benn lu ndaw, Benjamin ak Waly. Benjamin ñëw ci scène bi ne ko dee rek moo may tàqaleeg yow, dee rek moo ñuy tàqale, mais du leneen, parce que dañoo bokk deret, ñoo bokk deret. Man Ngoné nag ma fekkee lu bari, li may wax man la engagé, parce que maa fekkee. Loolu la tubaab bëgg. Moo tax bu ñu demee tribunal ñu ay témoin, maa fekkee. Comprendre ngeen? Beneen bi ci topp, lii photo famille la. Maa ngi noonu, Kiné moom mi dem ci Yàlla ci Kiné yépp a ngi nii, photo de famille. Ma bëgg leen xamal ne leen bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Yenn saay nga màtt sa làmmiñ këkkik, mais du tax nga jël jaasi dagg sa làmmiñ sànni.
Dangay mutuwaale ko maccaat sa làmmiñ ngeen àndaat. Loolu la àdduna. Looloo tax tey su problème amee ñu dëkk ñooy jote, ñu liggéey ñooy jote, patron ak employé ñooy jote. Parce que mbay si lu mu mag mag Waly, Waly mooy patron wam, ñu koy liggéey liggéey bu rafet nag mu neex. Kon nag bu amee dara lu am ñagas-ñagas, il faut que donc Mbay si Njaay ak Waly ay doomu nijaay lañ. Poosé déedéet, poosé ma de, samay bëñ la. Lii école 8 la. Ay temps dama daan daw jàng dem ci dentiste bi parce que école 8 daa amoon dentiste. Bu leen ma yàqal sama waxtaan, les commentaires, s'il vous plaît, arrêtez. Merci Ngo. Yaa ngi dégg? Donc Mbay si Njaay ak Waly Seck mënuñoo ngeen a wax a wax a wax ba ñu tàqalikoo ñoo to gën a bokkee. Non, bu ko bloqué, bu ko démuté ko, démuté ko, waxulu ay dindil mute bi. Munoo leen a wax a wax a wax ba seen xuloo bi am un an wala jote bi, xaw ma nu mu demee, xooluma ko bu baax. Munoo leen a wax a wax ba ñii ñoom seen deret bi, doomu bàjjen, doomu nijaay bi deñ. Non, non possible. Comprendre nga? Boobu mooy bon tout. Waly jàmbaar la te Waly dafa dékku nag, xale la mais dafa dékku, yor groupe, yor ay borom jabar, yor ñoo xamante ne am na ñaari jabar, yor njabootam, ñàkk yaay, ñàkk sœur, ñàkk papa ci même année. Nga ñàkk papa di jooy noppee koo xam ne moom nga xam depuis nga judd. Ñu ne deeta waaye nga ñàkk sa sœur boo xamante ni étoile la woon, une personne exceptionnelle, une personne adorable, une personne généreuse, muy Momy Danigué. Ñu ne deeta waaye nga takk ci yaayu urul ay yaay boo xamante ne baax bépp baax, di dem hôpital di togg ay mbaxal, ay fonde di yóbbu, ñun ñoo doon yóbbu ak Fat Saw, di ko def ci kii, di ko def ci kii prison bi nekk foofu Liberté 6. Maire bi chocolat, beurre, mburu, lépp da koy def. Day Waly day ñëw, man maa jël engagement li may wax nii, ma la engagé ni mu ne ko, mu ne ay millions laa bëgg. Bu ne ko loo koy doyee? Mu ne ko damaa war a dem ci kii, ci prison bi pour xale jigéen ñi, ma jëndal leen li ñuy soxla, ay brosse à dents, ay affaire dentition, ay affaire pour jigéen, et cetera, et cetera. Waly di jël ay millions sama kanam di ko jox yaayam pour yaayam di ko def loolu, ak di ko defal ñi nekk ci hôpital yi, ak di ko defal ñi nga xamante ni ñoo ngi Fann Dantec, mbaxal yu tooy xapp yu am yàpp. Li ñuy def nii, li may wax ni duñ ko bëgg de, mais damay wax dëgg ndax damay seede. Comprendre nga? Bu ko joxee loolu la koy def. Bu ne ko yow ki ne saraxe rek, millions yi la jox nga saraxe ko. Merci beaucoup, c'est gentil. Yàlla nga am jëkkër milliardaire. Ah, jëkkër moom soxlawul muy nekk milliardaire. Jëkkër na baax, am sa yërmande, bëgg la, yërëm la, di la jox dëgg. Waaw, suturaal la, am diine, am lislaam, di la jëte julli. Loolu mooy jëkkër. Mais jëkkër moom, xaalis moom xam nañ ni ñu koy liggéeyee ak ni ñu koy lijjantee. Donc jëkkër milliardaire, des fois même des gens ne voient pas leur jëkkër milliardaire, ah, parce qu'ils sont trop occupés. Nañu ñaan nekk ay milliardaire ñun, comme ça ñu am jëkkër boo xamante ni sax na jaay jën, amul problème. Donc anyway, bàyyi leen seen commentaire yi, da ngeen may yàqal li may wax. Fan laa tooloon sax? Waly da koy naan Kiné, Kiné la koy woowee. Kiné, loo doyee million yi? Jox ma million léegi nii, dama kaa soxla. Mu ne ko lundi, dimanche lay nekk. Mu ne ko lundi damaa war a saraxe, damaa war a yóbbu ci jàkka yi, damaa war a jënd leen ndox, damaa war a jënd leen ay basang, damaa war a def lii, damaa war a def ay taalibe, damaa war a wàcce kaamin, damaa war a togg ay laax, damaa war a togg ay dëxin, ay mbaxal, yóbbu ko ci hôpitaux yi. Boo yóbboo ba yàqal nit pour muy lekk ci hôpitaux yi, ñi nga xamante ne ñu ngi ci hôpitaux yi amuñu lu ñu lekk, dañ lay wax soxna si lii fu mu jógee, kan moo defar lii, parce que dañ ko togg ba mu mel ni mbaxalu mis wi. Fat Saw moo ko doon togg.
Yaa ngi dégg? Ba pare ñu ne la yenn saa ñu la ko wax, yenn saa ñu ne la jaaga la jabaru Papa Thione nga ñaan. Su ko nee yaay 3 millions pour chèque pour saraxe, ki ne yow lu ñu la jox nga saraxe ko, mu ne ko yéen lay saraxeel, Ngoone lay saraxeel, yow lay saraxeel, Mouhamed lay saraxeel, et cetera, wax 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 wax. Mais ku am yaay bu mel noonu, vous pensez que dafay sonn wala da ngeen koy wax wax boo xamante ni mooy tax mu découragé wala mu en arrière? Non, comprendre ngeen? Yaayam du woon faat waxtu, te képp ku nekk ci kër gi waxtu julli di nga dem jàpp julli, doo ko ñemee. Ki kër gi amoon na jàkk, Mouhamed moo nekkoon kii bi, Mouhamed moo nekkoon imam bi, ba tey mooy nekk imam bi. Waxtu julli nga jàpp directement salle de bain, ñëw taxaw julli, julli ba pare féex woyof toll, mu toog wéttul Yàlla, kàmmal Yàlla, sëgg ñaan, julli ñaan. Moo tax ma tiitaluma ko. Waali ma wax leen ko fii, nee na leen Waali du neenu neen, mais gëmoo leen ko. Mais Waali du neenu neen, c'est pas une personne simple comme ça, déedéet. Sama classe gi, classe Waali gi dafa nekk nit yoo xamante ni bu ñuy juddu dañ leen di annoncé que dañuy am lu ñuy àndal. Moo tax xool xool bàyyi Mariasine Meissa Bigué. Beneen bi mooy muy jàmbaar. Waali du onku, du ne du ne sonn naa, du ne tay naa, du ne damm, du ne dee naa. Ngalawaay ngalawaay, bu dara amee biir Ramdaan, nañ leen bàyyi ñoom ñu lijjanti ko biir Ramdaan. Suñ leen ko mënula bàyyi ñu lijjanti ko biir Ramdaan, non, bu ñu tooñ waa Ramdaan. Boucher Ketchup, yow suma xarit nga, dañoo amante sax ay numéro. Bi may jógee fii France di dem Gambie, dama laa woon ne la yow laa bëgg àndal, nga gunge ma gunge bu rafet, nga ne ma 2 jours 500 000 nga may fay, xaw ma, defe naa loolu la woon, 500 000. Ñu ànd nga liggéeyal ma lu rafet, ma dem ba seen kër, ma xam sa yaay, xam sa jabar. Su ma la woowee appel vidéo laa lay woo, danga may paas sa jabar. Kon yow boo bëggee wax Waali say dëgg, am na foo mën a war a jaar ba wax ko say dëgg. Xam naa ni bañ ak làmmiñ dëkk, man aussi mës naa am lu ma metti, ñu laaj ma, ma wax ko ci internet, erreur la boobu, man def naa ko, mais après damaa juum. Mais meru nit ki fa muy toll, te boobu man la woon, mi and kii, man la ak moom la woon directement. Mais quant à Wally mu jote kenn, droit bi ngeen ci am pour taal seen live wax, moom laa ci am pour taal sama live wax ci li ma ci xam. Dégg naa sa vidéo nga ne Wally amul conseil, nga ne Wally amul conseil, duñ ko wax dëgg. Ramdaan daanaka Wally moo fa gën a tuuti wala Matirin. Ramdaan ñi gën ñi, les poids lourds de Ramdaan, waa internet xamuñu leen. Ñooñu ñooy ñan? Ñooñu ñooy Papis Ndiaye mi nekkoon chef d'orchestre bu Papa Thione, moo nekk chef d'orchestre Ramdaan, kenn doo ko dégg ci dara. Séeri Ngala Tons, ñu bari xamuñu kuy Tons. Tons am na fulla, Tons am na fayda, Tons am na personnalité, Tons am na classe, il pèse de lourd, il a de l'argent, il porte des montres à 30 000 euros. Ça c'est Tons et personne ne connaît Tons. Papis Ndiaye am na fulla, am na fayda, ay waxam bariwul, mi ngi gérer Ramdaan, di gérer Studio Bleu, te kenn xamul Papis Ndiaye. Kone il pèse lourd, am na fulla, am na fayda, am na expérience, am na charismatique, am na idée, mi ngi ci ginnaaw Wally Seck, te de bokk na ci ñi conseillé Wally. Mohamed Seck kazalika noonu. Aline Seck moo gën a tuuti, kazalika noonu. Njaga Oro, Njaga Oro, Kiné da ko dénk Waly, ni mu ko dénkee Koné, ni mu ko dénkee Papis Ndiaye. Te Waly tëwule na, c'est pas parce que dañoo bokk di liggéey moo tax mu tële na. Moo ngi noonu. Mais Ramadan yaatu na, màgg na ba ñëpp ñëw nañ tey, alhamdulilah. Te scène bi ma gis ñëpp def ci polémique, indi ci ay problème, scène boobu du scène bu garaaw. Waly buggul dem bàyyi Mbay Si Njaay, buggul taxaw ci digg ak Njole Kase te gisul Mbay Si Njaay, parce que Mbay Si la nekkal répétition every day, every night. Mbay Si lay répéteel yu bari. Mbay Si joxe na micro bi ba ne ginnaaw, mu woo ko, xamal ko ne ko kii gan la, na nga war a taxaw ak ñun, ñu wax ñu kii ko. Mbay Si expliqué na sa version que ni wayu Serigne Touba la kay ñëw di wax aawa yaay. Quelque chose en direct, en live, mënta ñàkk ay erreur. Kon Mbay Si Njaay mënoon na deeyo Njole sax ne ko waxal Maam Bamba. Comprendre nga? Ñoo ngi ci Maam Bamba, bul wax aawa yaay, waxal Maam Bamba. Mais ak stress show, yéen ñi musul def show ak affaire yooyu, dangay gis ne doo contrôler affaire yi. Te waaye dafa dëggu, moo tax mu waxee ko noonu. Mais loolu garaawul, du lu garaaw. Boucher, depuis yow ak Waly mu am ñagas-ñagas, musoo wax lu neex Waly wala lu neex yaayam. Man maa fekke, ma nga ca dëgg, maa ngi ci fen, duma ko fenal. Boucher Ketchup, musoo wax lu neex ci biir xolu ndey ci doom boobu noonu muy Waly Seck, parce que loo musaan wax, man bu ma ci commentaire damay xam ni neexu ko. Kon nga la waay, kii jirim la, bàyyi la léegi, bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur. Sa dëgg boo ko amee di ko wax Waly Seck, boo ko ko woowee wax ko ko, dina ko dégg. Mais du nii lañuy waxee dëgg. Boo bëggee wax dëgg Matar Diop suba teel, doo dem ci internet di ko fa wax. Danga koy woo wax ak moom, grand, lii ak lii ak lii ak lii. Geste bi mujjee am kër Waly, yéen ñëpp ngeen def fa, dañ ko rafetlu, c'est beau, it's very nice. Mais du nit loo am ci occasion ci moom rek dóor xeer, dóor mu sànni ko, dóor ko place père. Non, non, c'est pas comme ça. Gannaaw nag yaa ngi doon wax loo xamante ni daawul neex ndeyam ba mu génn àddina nekk ci suuf, waa ndaw xale bu góor bi yenn fere yu gën a raw yi nga yor, mu sonn di jóg di daanu di lijjanti di gérer, di gérer waa këram. Nga la waay wax yenn wax yu metti yi, wàññi ko ngir Yàlla. Man Ngoné maa lay wax lu kenn waxul, loo xam ni ki ne gémmiñam sama nopp. Li nga daan wax doomam neexu ko te mosoo koo dégg te nekkatu fi, yaa ngi continuer. Boucher, arrêtel. Bu la neexee nga taalama live, bu la neexee nga def comme internet nga ko waxee, fa laa la tontoo. Li nga daan wax Waly muy metti bu koy muñ neexul woon yaayam, te yaa ngi continuer te yaayam dundatul, amatul. Arrêté. Jàmbaar la de, te mi ngi gérer famille, mi ngi gérer ñu ñàkk, mi ngi gérer ñu faible. Mooy biir famille, waxuma sax ay Groupe ak yooyu. Mais Wally mu ngi gérer famille, mu ngi soutenir Babacar Seck bu nga xamante ni ñàkk na yaay, xale bu ndaw. Mi ngi soutenir Aline Seck nga xamante ni waroon na ne am soxna, yaayam ne ci wetam, muy jabaram di am ay njaboot, yaayam di fekke xale yi di foo, maamam ñi foo ak seen sët comme ni ñu koy defee ak ay doom Mohamed et tout ça. Eh, wax bu jotee nag il faut arrêter, parce que booy dóor di dóor di dóor di dóor nit te gisoo fenn futt wala fenn dagg wala fenn toj, à un moment donné yow yaay am kersa nga rus nga arrêté. Wally musulaa wax lu metti sa yaay yow, te yow sa yaay rek nga bëgg, à part sa yaay ak sa jabar, yow ñoon rek nga bëgg. Li nga daan wax Wally Seck, man Ngoné maa lay wax ne musul neex Kiné Jaaga, mais da ko muutuwaale muñuwaale ko ba deew ak moom. Mais ñàkk xam gi nga ko ñàkk xam moo tax ngay continuer. Moo tax man mi ko fekke mu wax ko man ak moom ci biir néegam, sama nopp bii ci kaw lalam, sama nopp bii ma xam ne kaw lalam laa daan toog ñuy waxtaan. Man Ngoné man maa lay wax ne la arrêteel, parce que doy na nag, parce que doy na. Xarit nga nag, mais dëgg man dama dëggu ci dëgg rek laay dox. Léegi boobu mooy benn. Ndiolé Tall xamul lu bon, du def lu bon, du def lu ñaaw. Parce que Ndiolé Tall yow am nga say nit de Boucher, am nga sa ay nit yoo xamante ni xam nga man xam naa am nga ay xaritu milliardaire, Pape Diouf a ngi fi, ñi baas baas yaa ngi fi, yow am nga sa ay nit yu baax. Soo leen di wax dëgg, barke Seydina Mohamed, yow doo ko defee nii ci internet bi, te yaa ngi leen di wax dëgg, yaa ngi leen di wax dëgg. Boo leen waree wax dëgg da nga leen wax dëgg. Sa nit doo ko wax dara. Lat Diop mi ngi nii ba mu duggee kaso ba tey yaa ngi koy défendre di ko defal lépp. Sama nijaay la, waaye ni nga koy défendre man sax defuma ko, parce que man ak moom miinante wuñu, xamante wuñu, xamante bu tax man di ko défendre. Naam maa ngi koy ñaanal, xëy na Yàlla dina ko jàppale. Sa nit danga ciy futteeku, summeeku, xeex ndax sa nit every day, night and day, every time. Mais sa dëgg yi dafa metti, sa wax yi nga foog ni dëgg la dafa metti. Xale bi talu loolu, attanu loolu, am na lu ko doy. Il est père, il est mère, il est grande sœur. Pourquoi? Parce que moom i daa génn bàyyi kook ay xale yu ndaw, muy ay xale yu ndaw. Yaayam génn àddina bàyyi kook jaboot ay xale yu ndaw. Babacar xale bu ndaw la, te saa yoo ko waxee lu metti da leen di metti. Muy gérer kenn ku ci ne souffrance am ak mettitam, li muy dund dundoo ko, li muy subir subiroo ko. Parce que malgré que gérer émotion waa këram ak chargement liggéeyam ak yooyu, non wax yi mu ngi metti. Mais comme man mës na maa wax, man Kiné mës naa wax ci gémmiñam sama nopp que wax yi ngay wax neexu ko, wax ji ngay wax noomam neexu ko, ah moo tax ma lay wax tey arrêté ngir Yàlla, li laay war a suul yi dama la ko ñaan, arrêté. Parce que ndey dina génn àddina nga wax doomam loo xamante ni bàmmeelam dina yëngu, arrêté. Parce que kenn waxu fi sa yaay dara, danga koo bëgg yóbbu ko màq, teral say njaboot, arrêté s'il te plaît mon frère. Bàyyil xale bi ngay gor ay tànkam anytime anywhere, arrêté. Man utuma buzz, soxlawuma buzz, TikTok fayuma, sama dund li may dundee jógewul Sénégal. Ñi may may xaalis wala ñi may liggéeyal, ñi may fay xaalis wala ñi may teral, dégguñu wolof, anglais la ñuy wax wala espagnol. Moo tax mën naa toj TikTok bi anytime anywhere, duñu xam sax lan lay làq, xamuñu lu xew sama vie. Su ma amee temps laay dugg ci TikTok bi wax, su ma amee temps. Boucher Ketchup, pour une dernière fois, Lii ma sol maamu Waly moo ma ko may, mi ngi dund. Ndey Wuri Ba mu ngi dund, mu ngi si Cap Foire, am na ay doom, am na ay sët, ñu am TikTok. Li ngay wax day dem ci famille bi, xale yi di ko dégg, ñoom ñu koy dégg, te seen xol dafa metti, dañoo ñàkk njaboot, ñàkkin bu metti. Ki ne am na ay raq yu génn àddina avant moom ñaar, après moom mu tegu ci muy ñett, seen yaay mi ngi dund. Li ngay wax Waly day metti mère boobu, day metti ay njabootam, day metti ay magam, day metti ay doom, ay ñu bokkal baay. Arrêté ngir Yàlla, arrêté. Bu Waly amatee problème noppil, bu ci wax. Arrêté ko. Boucher Ketchup, arrêté loolu, arrêté ko. Li ngay daan wax Waly Kiné di dund gémmiñam sama nopp neexul woon Kiné, kon arrêté ko. Bul gaañu na, génn na àdduna, bàyyil doomam ji, parce que yow kenn waxul dara sa yaay, sa yaay kenn waxul dara doomam. Sama nit nga, sama xarit nga, on a des numéros de téléphone. Dama lay woo appel vidéo, wax ak sa jabar, wax ak seen waa kër, damay dem naa seen kër. Mais arrêté, bàyyil xale bi, wàcc ko, li mu yenu dafa diis. Babacar Seck amatul ndey, amatul baay, amatul mag, muy muumi. Waly mu ci épaule Waly lay fekk lay nekk. Ñeneen ñiy des ci foofu amatuñ ay yaay ak papa. Waly mooy seen yaay, mooy seen papa. Ramdaan Waly mooy seen kilifa, moo leen di gérer, mooy gérer seen problème, mooy gérer seen salaire. Waly amul conseil boobu ngay wax. Papis Ndiaye mooy chef orchestre Ramdaan, moo doon nekk chef orchestre Papa Thione, moo doon chef orchestre Ramdaan, tey mooy chef orchestre Faramareen. Kone mu ngi fa. Njaga Oro ki ne da koo dénk Waly comme ni mu ko dénkee ñaañee. Man mii su ma daan dem concert Waly, ki ne day woote ba ma daan dem Thiès, ci am na bi Thiès, ne leen sama doom jooju bu dëggee bu ñëwee buy ñëw na dugg ci oto bi, oto bisu Ramdaan bi. Ba ma dugg, am na koo xam ne xamul woon lu tax ma dugg ci bis mu dafa xuloo. Ba ma ñëwee sama yaay dafa mer, woo ko taaj ko taaj ma, kooku jéggalu, te kooku saaga na ma sax ndey foofu ci biir oto bi. Comprendre nga? Parce que duñu xam. Mais Waly lu diis la yanu, lu diis, lu metti, di xool Babacar mu nekk xale, xamul ba muy war a profiter yaay ak baay ñu génn àddina. Kon sa wax yi metti yi arrêté ko. Boo amee dëgg dooy wax Matar Diop suba teel, doo ko wax ci TikTok. Boo amee dëgg booy wax waa baas baas yi, doo ko wax ci kaw. Boo amee dëgg booy wax Pape Diouf, doo leen laay fal. Boo amee dëgg booy wax keneen ak keneen, doo ko defee nii nga ko defee. Kon arrêté ko ngir Yàlla, li laa war a suuli. Am na conseil tons mu nga fa, kenn xamu ko. Moom laa wax sànq, il pèse lourd, il a de l'argent, il a de la classe, il a de l'expérience. Njaga Euro ma nga fa. Ñi ma xam nag laay wax, ñeneen ñi am na ñoo xam ni fekkeewuma teg ñoom foofu nekk Ramdaan. Mais yenn dëkk yi waroo ko wax sax ku dul sa nit. Boo ko amee danga ko war a téye, nga bàyyi ba nga gis kooku nga wax ko ko. Li ngeen di lijjanti ci suuf ak seen nit yi dafa bari de, da ngeen di gérer lu bari ak seen nit yi, kenn du yëg. Mais man Ngoné maa la permettre, ma ne la j'assume mes responsabilités ci loolu. Ki ne wax na ma dégg li nga daan wax doomam mu koy metti, daf ko daan naqari, ci xol la ko doon dagg, ci xol bi la doon dagg. Arrêté ko. Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Man sax dama daan jote ak Waly, mais benn erreur laa ma sa def, toog ci internet bi ñu laaj ma, ma wax Waly ku ko meree lenn nga ko meree mooy gisoo ko wala déggoo ko, bëgg nga cee jot, parce que Yàlla moo def nit ñi bëggee ko noonu. Avant moo juddu la ñu ne dina dégg, la ñu ne ay waajuram di ngeen am doom boo xamante ni dina juddu, dina tedd, dina terle. Damaa bëgg nit ñi dégguma, jox ma nopp bu baax bi. Di ngeen am doom bu góor boo xamante ni bu juddoo dina màgg, dina tedd, dina terle, dinañ ko dégg. Moo tax man lu mu am bettu ma, bu amee ay milliards bettu ma, bu joxee nit ay millions bettu ma. Waly du may nit oto ba mu metti ma, Waly du may nit avion ba mu bettu ma, parce que loo xamante ne la jiitu na juddoom, te loolu ñu bari xamuñu ko, xamuma sax ndax moom xam na ko. Xale bi juddu nekk guy gi, guy gi nekk guy gi, ay jinne def ko nii bëgg ko, mu judduwaale loolu.
Yéen Waly neenu neen la wala nii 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 ne rek ku nekk ki kon ba tey Waly c'est Waly kenn kenn kon Waly dem na nekk menuisier métallique. Maa toog ki ne ko boo jëloon géej gi di ko jaay sax dangay tekki dara. Ramdaan bu ñu mësaan a déconné ba mu woo leen da leen di wax régler leen parce que sama doom ji bu ma neexee ma ne ko arrêté musique nga dem jaay géej gi te bu ko defee dina am ndam bu raw bu mu am fii. Yaayam dafa baax de. Yaayam laa tuddee sama doom métis bi may àndal ci TikTok mu am 11 ans. Man maa toog te li ma lay wax ni yàggul mooy bi ñu demee Thiès def foofu concert ba pare ba ñëw ci bis bi ñu am jafe-jafe ma am ko kenn ci waa Ramdaan yi kooku ñëw toog mu taaj ma taaj ko Kati Juuf a ngi toog mu ne ko arrêté leen réglé leen Ramdaan su ngeen réglé wul ma bàyyiloo sama doom way mu dem jaayi leneen te bu leen fee leneen dina am li muy am te dina ci nekk star te dina réussir te bu boobaa yéen mën ngeen a def am problème. Kon bàyyi leen doomu jàmbur boo xam ne topp ngeen ko ba mu sës, topp ngeen ko yaayam dund na ngeen di wax lu ko naqar, yaayam génn na àdduna, xale bi góor bi il est papa, il est maman, il est sœur, il est tout pour sa famille. Moom rek moo kër ga kenn juróomi nit ñoo fa nekk léegi. Donc arrêté leen seen wax yu metti yi, arrêté leen ko, arrêté leen ko. Xale bi dafay jàmbaar am jabar yu baax muy soxna ay dara mu dëkku nag mu ñàkk moom it yaayam barki Dembo Njaay. Da ngeen foog ni nit day taxaw ci seen rek way rek xaqataay reetaan que tout va bien. Non, mu ngi dëkkuwaale, mi ngi woy waale. Waale mooy nit koo xam ne nit dina ko tooñ nekk ak moom ci biir Ramdaan du la wax dara, dafa mën a muñ ñu yaree ko ko. Nit dina ko jëw mu dégg jëw bi nga ko jëw mu noppi waale ko di du la ko du di continuer di ànd ak yow. Mais yéen boobu ba léegi xale bi mu ngi gérer, mu ngi gérer famille bi, gérer Babacar Seck mi ñàkk yaayam xale, di gérer ñeneen, di gérer ñeneen, di gérer ñeneen. Mais saa yu dara amee rek ku amul droit def erreur. Ànd naa Youssou Ndour nga ne Youssou Ndour nangam, bàyyi ak doom foofu dara ñaaw fa rafet na. Am na problème ak affaire njoletaal bi, problème bi garaawul comme li ma la wax erreur la sur scène en live yenn saa yi ay am yuy am parce que buggul may si njoy sori ko bi may si demee mu woowaat ko ni ko kaay kii sa gan la nga ganale ko nga nangam. Pourquoi? Parce que tàmm na di nekk ak Mbay si Njaay, Mbay si moo koy defal xorom ci biir kii bi. Ñoom ñaar ay doomu nijaay doomu bàjjen, loolu seen diggante la xaj. Mën nañoo dóorante, saagante, xastante, wax lu nekk, mën nañ sax tamante dëmm parce que ay doomu nijaay doomu bàjjen lañ, après ñu àndal. Waali mënoo leen a wax a wax a wax ba bu xulooweeg mbay si wala mu joteeg mbay si duñu àndaat. Dañuy melaat ne mburoog bër mburoog soow parce que doomu nijaay doomu bàjjen yaayam bu daan ñëw di seet si Papa Thione wala Papa Thione génn àdduna mu ñëw di seet si mu ki ne ci bi muy muuru man daf ma fa daan fekk. Leenaa leen lii ma sol maamu Waali chéri Waali lay wuri ba moo ma ko may pour jullikaay te yaay Waali moo ma ko daan jox bi mu génnee àdduna li ma meer bi njëkk a jox lii la